أعوذ بالله من الشيطان الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokk yi, ñëw ak yéen suñ programme ci firi téere bi nii ñuy wax al Laxdari. Moom ki ka taalif mu ngi tudd Cheikh Abdurahman. Moom nag mu ngi sukkandiku ci mazhabu imam Malik, te moom ba muy commencé taalif téere moo ngi am, ba muy commencé taalif sunna mu ngi am 21 at, mooy 21 ans. Moom téere bi nag mu ngi ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Mu ne: bismillahi, maa ngi tàmbalee sama jàng ci tur Yàlla, arrahmaan, Yàlla mi nga xamante ne muy xewal bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, Yàlla mi nga xamante ne muy xewal ñu ko sopp ci àllaaxira. Mu ne maa ngi tàmbale sama jàng ci tur Yàlla bi nga xamante ne muy xewal bépp mbindeef ci àdduna te muy xewal ñu ko sopp ci àllaaxira. Mu ne bismillahi, lan mooy firim bismillahi? Lépp lu am solo te xaraamut te sibuñ ko, bismillahi loolu lay firi. Comme ngay lekk nga ne bismillahi, maa ngi tàmbalee sama lekk ci tur Yàlla, wala ngay naan nga ne bismillahi, maa ngi tàmbalee sama naan ci tur Yàlla, wala ngay sol yére nga ne bismillahi, maa ngi tàmbalee sol sama yére ci tur Yàlla, wala ngay jàng wala ngay jàngale nga ne bismillahi, maa ngi tàmbalee sama jàngale ci tur Yàlla. Bismillahi loolu lay firi. Kon bépp mbir bu am solo boo xamante ne xaraamul te sibuñ ko rek nga wax ci bismillahi, bismillahi boobu loolu lay firi. Waaye su dee mbir boo xamante ne dafa xaraam nga wax ci bismillahi, su boobaa bismillahi boobu dafa xaraam. Su dee tamit dañ ko sib, su boobaa tamit bismillahi boobu dañ koy sib. La moo tax ñuy wax bismillahi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax bépp mbir bu am solo buñ tàmbalewul ci bismillahi, barke bi dafay wàññeeku. Arrahmaan, Yàlla mi nga xamante ne mooy xewal bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, Yàlla mi nga xamante ne mooy xewal ña ko sopp ci àllaaxira. Yërmaan Yàlla nag 100 xaaj la, ñu xaaj ko ñaari xaaj. Benn xaaj bi moom lañ wàcce fii nii ci àdduna, mooy arrahman. Arrahman boobu benn dong kese la, ci la Yàlla di xewal mbindeef yépp, moo xam jullit bi wala chrétien bi, nit bi wala jinne bi, lépp ci la leen Yàlla di xewalal. Ci la Yàlla. Arrahim moom moo nekk àllaaxira, moom mooy 99 yërmaan Yàlla, ci la Yàlla di xewal jullit ñu ko toppoon. Su àllaaxira jotee, Yàlla day jël bii ni nekk ci àdduna mi arrahman, léegi mu yóbbu ko ci kaw, mu daldi mottali arrahim, mu daldi nekk 100. Yàlla xewalee ko jaam ña ko toppoon. Waaye Yàlla arrahman, arrahim ban moo ëpp? Arrahman moom moo gën a yaatu, waaye arrahim moom moo ëpp. Arrahman moom moo gën a yaatu ndaxte Yàlla ñëpp la ci xewal, moo xam jullit bi wala chrétien bi, nit bi wala jinne bi, ñëpp ci la leen Yàlla di xewal. Arrahim nag moom 99 la, ci la leen Yàlla di xewalal jullit ña ko toppoon. 99 la ndax moom moo ëpp, ndax arrahman benn la, waaye arrahman moo gën a yaatu ndaxte ñëpp la ci xewal. Kon bismillahi rahmaani rahim moo nekk noonu. Mu ne wa sallallahu, yal na Yàlla dooli xewal, ala sayyidina, suñu sang bi, Muhammadin, Muhammad, wa alihi, ak ñoñam, wa sahbihi, ak saxaabam, wa sallam, tamu dooli ko musa. Mu ne yal na Yàlla dooli xewal yonent bi, awaa kër yonent bi ak i saxaaba yonent bi. Lan moo tax waxuñ ne yal na Yàlla xewalal yonent bi, ñuy wax yal na Yàlla dooli xewal yonent bi? Ndaxte Yàlla xewal na yonent bi ba pare, dañ ñaan Yàlla dool ko xewal, ndax xewal Yàlla yi du jeex. Yàlla naka lay jullee ci yonent bi? Mooy daf koy defal xewal. Ñun nu ñuy jullee ci yonent bi mooy dañu ñaan Yàlla dool ko xewal ñun nu ñuy jullee ci Yàlla, kum julli farata yi, tisbaar, takusaan, timis, gay yooyu ak naafila yi. Mu ne ala sayidina, si sang bi. Kan mooy sang? Sang mooy képp ku la rafet jikko.
Moom mooy sa sang. Te ñun ñëpp xam nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy suñ sang. Yàlla ngi koy wax ci Alxuraan: wa innaka la ala xuluqin azim. Yow yonent bi, yow yaa gën a kawe ñëpp ci jikko yu baax. Muhammadun, Muhammad, suñ sang bi moom mooy Muhammad. Kan mooy Muhammad? Mooy papam, moom mu ngi tudd Abdallah, yaayam mu ngi tudd Amina. Muhammad mooy yonent Yàlla bi nga xamante ne moom moo gën ci yonent yi te moo mujj ci yonent yi. Gannaaw bam ñëwee duñ yónni waat beneen yonent. Wa alihi, ak i ñoñom. Ñoñom suñ ko waxee mooy waa kër yonent bi. Ka mooy waa kër yonent bi? Mooy ku bokk ci sa Banu Hasim. Képp ku bokk ci Banu Hasim te gëm yonent bi, kook ci waa kër yonent bi ci la bokk. Wala képp koo xamante ne su konte maamam wala mu konte baayam dina dem ba ci Hasim te gëm yonent bi, kook ci waa kër yonent bi ci la bokk. Waaye képp koo xamante ne su konte maamam wala baayam dina dem ba ci Hasim tamit waaye gëmul yonent bi, ko bokkul ci waa kër yonent bi, comme Abu Lahab. Waaye koo xamante ne su konte maamam du dem ba ci Hasim waaye gëm na yonent bi, kooku bokk ci waa kër yonent bi, comme ñun ñi suñ konte suñ maam du dem ba ci Hasim waaye gëm nañ yonent bi, bokk ci waa kër yonent bi. Wa sahbihi, ak saxaaba yonent bi. Saxaaba bi moo suñ ko waxee mooy koo xamante ne moom bokk na yonent bi jamono te daje moom gëm ko, dee ci gëm ko, kooku mooy saxaaba. Waaye koo xamante ne tamit bokk na yonent bi jamono te gëm na ko, dajee nañ, waaye gumba rek moom moo la teree gis, kooku bokk na ci saxaaba yonent bi, comme Abdullah ibn Maktum. Waaye koo xamante ne tamit bokk na yonent bi jamono waaye dajeewun kooku waaye gëm na yonent bi, kooku bokk ci saxaaba yi, comme Najaasi. Ak koo xamante ne moom bokk na yonent bi jamono gëm, bokk na yonent bi jamono, dajee nañ, waaye gëmu yonent bi, kooku bokk ci saxaaba yi, comme yéeféer yi nga Abu Lahab. Waaye koo xamante ne tamit bokkut ak yonent bi jamono, dajeewun, waaye gëm na yonent bi, kooku bokk ci saxaaba yi, comme ñun ñi dajeewuñ yonent bi waaye gëm nañ ko, bokk ci saxaaba yi. Wasallam tamu daal ko masa. Mu ne: alhamdu, mbooleem xaaji cant ñeent yi, lillahi, aji sax la ñeel Yàlla, rabbil alamina, Yàlla mi borom mbindeef. Nee na ñeent xaaji cant yi ñeel na Yàlla bi nga xamante ne moom mooy borom mbindeef. Cant nag ñeent la. Cant yi nga gis yépp ñeent kese la. Bi ci njëkk mooy Yàlla mi sant boppam, ñu koy wax ci arab xamdal qadimi lil qadimi, mooy sant bu ko jiitu ki sant ko jiitu ki. Ci Yàlla moom moo jiitu sant boppam, Yàlla moom moo jiitu, moo tax ñu ne sant bu ko jiitu ki sant ko jiitu ki. Ci misaal, Yàlla bind asamaan, bind suuf, sant boppam. Mi koy wax ci Alquran: alhamdulillahi allazi xalaqa samawati wal arda. Sant ñeel na Yàlla mi nga xamante ne moo bind asamaan ak suuf. Boo mooy sant bi Yàlla sant boppam. Ñaareel sant bi mooy xamdal qadimi lil xadiisi, sant bu ko jiitu ki sant ko sosu ki. Yàlla moom moo jiitu mbindeef bi, moom moo sosu. Sant bi moom moo jógee ci Yàlla, Yàlla moom moo sant jaamam, moo tax ñu ne ko sant bu ko jiitu ki sant ko sosu ki. Maanaam jaam bi topp na Yàlla, topp ndigal Yàlla ba Yàlla gërëm ko, Yàlla daal di koy sant. Nu mu koy sante mooy mën na ko xéewalal, mën na ko tagg. Mën na ko xéewalal fii nii ci àdduna, mooy comme num ñuy xéewalee, waaye mën na ko xéewale fee ci àllaaxira, mooy mu dugal ko aljanna. Mën na ko tagg fii nii ci àdduna, comme yent Yàlla Ayub, ki Yàlla tegee feebar bu metti bi, mu muñ ko ba Yàlla daal di koy teggi. Ci la ko Yàlla daal di tagg ne ko: ni'mal Abdu innahu awaab. Ni'ma, baax na, al Abdu, jaam bi, innahu, naka moo, awaabu, ku bari luy dellu ci boromam la. Waaye mën na ko tagg fale ci àllaaxira, ndaxte Yàlla moo ne: man zakarani fi mala in zakartuhu fi mala in xayran minha. Ku ma tudd ci mbooloo, ma tudd la ci mbooloo bi gën bi ma tudd. Boobu mooy ñaareel sant bi. Waaye ñetteel sant bi mooy jaam bi sant Yàlla.
Yàlla xewal na jaam bi, jaam bi sant ko, comme yonent Yàlla Ibrahim. Moom dafa yéexoon a am doom, bam demee bam nekk mag, Yàlla daal di koy may doom, may ko Ismail a Ishaq. Sant Yàlla, mu ne: alhamdulillahi allazi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaq, inna rabbi la samiu du'a. Sant ñaan na Yàlla mi nga xamante ne moo may Ismail a Ishaq gannaaw ba ma nekkee mag, sama borom boobu de borom bi dégg ñaan la. Mu ne ñeenteelu sant bi mooy jaam bi sant moroomu jaamam. Ñu koy wax sa xamdal xadiisi lil xadiisi, sant bu ko sos ki sant ko sos ki, jaam bu sant moroom jaamam. Maanaam jaam dafa ñëw xéewal la wala nga xéewal ko, nga jëkkati dara jox la, joxo, mu ne la shukran, jazakallahu xayra, mu sant la. Boobu la ñuy wax sant bu ko sos ki sant ko jiit sos ki, muy jaam bi sant moroom jaamam. Soo xoolee ñeent sant yépp ci Yàlla lay dellu. Ndax lan? Cant xéewal a koy waral, te xéewal ci Yàlla lay jóge. Mënoo natt benn xéewal wala nga laal benn xéewal te jógewu ci Yàlla. Yàlla bind na asamaan, bind suuf, loolu xéewal ci moom la jóge. Yàlla xéewal na, sant na jaamam. Jaam bi topp na Yàlla, topp Yàlla ba Yàlla daal di koy sant, waaye Yàlla moom moo ko may kàttan bi mu toppee Yàlla, loolu xéewal la. Yàlla xéewal na jaam bi, jaam bi sant ko. Te tamit jaam xéewal na moroom jaamam, waaye jaam boobu xéewal ko la mu ko loolu noonu mu xéewal ko, Yàlla ko jox. Kon ñeent xaaj cant yépp ci Yàlla lay dellu, xéewal yépp ci Yàlla lay dellu. Léegi nag ñu ne la moo tax ñu ne xéewal moom Yàlla ko moom, ba pare jaam di sant moroomu jaamam. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: man lam yaskuri naasa la yaskurillah, ko doon sant nit du sant Yàlla. Dégg nga, rabbil alamin, Yàlla muy borom mbindeef la, mooy mbindeef lépp lu dul Yàlla mbindeef la. Asamaan, suuf, nit ak jinne, malaayika, daldi lépp ay ba ci kër yi, oto yi, ay mbindeef leen, waaye nag Yàlla moom moo leen moom. Si misaal nag, soo tegoon fii nii sa yére, ma ne la lii lan la, nga ne ma mbindeef. Kan moo ko moom? Nga ne ma Yàlla. Lan moo tax su ma ko solo nga ne ma sumi sama yére? Nga ne ma waaw, dañ ma ko dénk, luñ la dénk lu nekk sañ nga ko sàmm. Wasalaatu xewal, wasalaamu ak mucc ala sayidina, Yàlla na nekk suñu sang bi, Muhammadin Muhammad, xaatimi nabiyina, kay mottali ñuy solo ñi, mooy ñuy wax ñi, wa imaami mursalina, kay imaam ñu yónni ni. Xéewal ak mucc Yàlla na nekk suñu sang bi nga xamante ne moo mottali ñuñ solo ñi, te moom mooy ñiit yonent yi. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu tax ñu koy wax xaatimi nabiyina? Ndax moom moo mottali ñun solo ñi. Maanaam si misaal, ñun ñi ñëpp suñ nekkoon si néeg bi, ñu génn, man mi mujjee génn, dañ naa may yow yaa mujjee génn, gannaaw ba nga génnee kenn du génnaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la moo tax ñu koy wax wa imaamil mursalin, ndax ko ba ko Yàlla digalee mu war a dem rañaani, jugee Makka war a yéeg ci kaw asamaan dem rañaani. Saar bi di koy nettali: subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram. Koro ba mi dem di rañaaxi, dafa jaar benn jàkka bu ñu wax Baytul Maqdis. Koro bam fa jaaree, booleem yonent bu mu fa fekk, moom moo la jiite, moom moo jiite yonent yi. Moom moo tax ñu ne ko yow yaay ñu, moo tax ñu koy wax ko imaam mursalin. Nabiyin mooy moom mooy kan ak mursal? Nabiyin mooy koo xamante ne Yàlla jox na ko sharia, moom kese moom mooy ci jaamu Yàlla, amul droit woo ci keneen. Comme man mi la jox lekk rek ne la lekkal, waaye bul ci may kenn. Mursal mooy koo xamante ne Yàlla jox na ko sharia mu ci jaamu Yàlla, di ci woo xeetam. Nabiyin ak mursal soo leen boolee 124 000 la, mooy 124,000. Waaye nabiyin ak kese am na ñu ne Yàlla moom moo xam seen lim, waaye mursalin ak kese moom 313 la, mooy 313. Am na ñu ne 314 la, mooy 314, waaye nag 313 moom moo gën a wér, muy 313. Dégg nga, wax nabi sharia mooy am xeetum jaamu Yàlla bi nga xamante ne Yàlla moom moo koy jox yonentam. Su dee nabi na moom kese si jaamu Yàlla, du ci woo kenn. Su dee mursal la, mu jaamu si Yàlla, woo si ay nitam. Waxyu mooy wax joo xamante ne si Yàlla lay jóge, mu jaarale ko si Jibril, mu andi ko yonentam. Comme lu mel ni Alquran wax la, Yàlla ko wax, jaarale ko Jibril, mu andi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, ne bépp nabiyin, nabi mooy koo xamante ne Yàlla jox na ko sariya, moom kese moo si jaamu Yàlla, du ci woo kenn. Mursal mooy koo xamante ne Yàlla jox na ko sariya, mu si jaamu Yàlla, du ci woo nit ñi. Waaye nga déggee si ne bépp mursal nabi na la, waaye nekk bépp nabiyin mursal la, ndaxte Yàlla mursal Yàlla jox na ko sariya, nabiyin Yàlla jox na ko sariya, waaye nag ñoom ñaa ñoo tolloo foofu, waaye mursal Yàlla daf ko yónni. Dégg, waaye nag yonent yëpp, bépp yonent bu Yàlla yónni rek, Yàlla yónni na ko ci ab xeet. Xeet boobu kese la am droit woo ko, comme yonent Yàlla Musa. Yonent Yàlla Musa, Yàlla yónni na ko banu Israil, ba waa banu Israil kese lay woo, amul droit génn banu Israil, foofu kese lay woo. Su génnee sa amul droit woote, su génnee amul droit woote. Kon bam des yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla si bépp mbindeef la ko yónni, bépp lépp luy mbindeef ak yónnee yonent bi si yow. Waaye mbindeef nag dañ leen xaaj ñaay xaaj. Xaaj mu njëkk bi moom mooy nit ak jinne, baleen xaaj bi mooy lépp lu dul nit ak jinne. Xaaj bi nga xamante ne moom mooy nit ak jinne, ñoom dañoo am risaal, ñaari risaal: risaal taklifiya ak risaal tashrifiya. Risaal taklifiya mooy dañ koy topp dugg aljanna, ñàkkoo topp dugg safara. Waaye risaala tashrifiya mooy dañ koy topp ngir teddaange, ñàkkoo topp ñàkk tedd. Nga ne man ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci laa bokk rek, loo teddaange bu rëy la. Dégg nga, wala yonent bi ci man lañ ko yónni, loo teddaange la tamit ci yonent bi moom mi nga xamante ne moom mi nga xamante ne Yàlla ko yónni ci bépp mbindeef. Waaye baleen xaaju mbindeef yi moom moo nekk lépp lu dul nit ak jinne, moom benn risaal lañ am, mooy te moom mooy risaal taklifiya, risaal tashrifiya. Kon dañ koy topp ngir teddaange kese, waaye nag mënuñ ko ñàkk topp, dañ koy topp force. Comme nit munta dem sa bakkan mu ne duma dem. Dégg nga, mu ne awwal ma yajibu, li njëkk a war, alal mukallafi, si mukallafi, tasxiixu imaanihi, mooy mu wéral ngëm yàllam. La lu njëkk a war si mukallaf bi mooy mu wéral ngëm yàllam. Balaa ñuy jàll si mu wéral ngëm yàllam, ñu leeral ka mooy mukallaf. Mukallaf mooy kuñ togg jëf, mooy kuñ sos dara, mooy koo xamante ne su defee lu baax ñu bindal ko tiyaaba, waaye su defee safaan ñu bindal ko bàkkaar. Dégg, mukallaf niñ ko xamee, ñu ngi ko xamee ci ñaar yi, mooy mu am xel, jot baax. Maanaam mu am xel mooy mu bañ a dof, jot baax moom juróomi xaaj la. Ñaari jigéen kese ko yeyo, waaye yeneen ñett yi mu ngi ci góor jigéen. Ñaar yi nga xamante ne jigéen gi kese moom moo ko yeyo, muy ëmb ak gis mbërëg. Yeneen ñett yi yu nekk ci góor jigéen moom mooy am 18 ans, ku am 18 ans ak ku génne man yu ak ku sax karaw, moo xam karaw poxtaan la wa karaw sikkiñ wala karaw naq. Waaye jigéen nag duy faral di sax sa karaw sikkiñ. Kon noonu lañu xàmmee mukallaf. Nekkul nag juróom yi yépp dafay dajew ci nit ki rek mu daldi mat mukallaf.
Benn rek su dajee ci moom te mu am xel, mën na mu kalaf. Su génnewee karaw waaye amul, génnewul maniyu, saxul karaw, su génnee karaw saxul maniyu, amagul 18 ans, mais am na xel, mën na mu kalaf. Benn rek su dajee ci moom mu am xel rek, mën na mu kalaf. Waaye juróom yi yëpp tamit su dajee ci moom te amul xel, su boobaa matu mu kalaf, comme dof yi rek. Waaye tamit su amee xel tamit te juróom yi yëpp nekk ci moom, su boobaa tamit matu mu kalaf, comme xale yi. Mu ne kon mu kalaf noonu lañ ko xamee. Tasxiixu imaanihi mooy mu wéral ngëm yàllam. Lu njëkk a war ci mu kalaf bi moom mooy mu wéral ngëm yàllam. Nu muy wéralee ngëm yàllam mooy mu gëm Yàlla, saxal ko mbooleem lu war ci moom, daxal ko mbooleem jomb ci moom. Gëm malaayika yi, gëm yonent yi ay ndawal Yàlla lañ, Yàlla leen yónni, gëm téere yi. Téere yi nag moom cent ñeneen 114 la, am na ñu ne 104 la. 104 suñ ko waxee mooy 104, 114 mooy 114. Soo jàppee ne 114 la, jàppale yonent Yàlla Aadama Yàlla jox na ko 10, yonent Yàlla Siise Yàlla jox na ko 50, yonent Yàlla Idris Yàlla jox na ko 30, yonent Yàlla Musa Yàlla jox na ko 10, yonent Yàlla Ibrahim Yàlla jox na ko 10. Yàlla wàcce waat ci Musa Tawraat, wàcce ci Isa Injil, wàcce ci Daawuda Zabur, wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Alquran. Waaye tere yépp nag ñeenti moo ci gën, muy da Injil ak Zabur ak Tawraat Alquran. Waaye yeneen ñeenti yooyu nag Alquran moom moo ci gën. Soo jàppee ne tamit 104 la, dangay génne 10 yent Yàlla Aadama yi. Dégg nga, gannaaw ba nga waralee gëm Yàlla, gëm malaayika yi ak yonent yi ak téere yi, nga gëm bés penc. Nga gëm bés penc lu am la, Yàlla dana fi dajale mboolem jaamam yépp, daal di leen atte. Ku ci yelloo aljana mu dugal la aljana, ku ci yelloo safara mu dugal la safara. Nga gëm ndogal bu neex ak ndogal bu naqadi. Su ndogal bu neex ñëwee, nga daal di sant Yàlla, dellu ci Yàlla. Ndogal bu naqadi bi su ñëwee tamit, nga xam nga muñ ko, nga xam ne Yàlla ko dogal. Kon nga gëm lii nii, ku ko def waral nga gëm Yàlla, waaye benn boo ci bàyyi rek mën na la yóbbu ci yéeféer. Gannaaw ba nga waralee sa gëm Yàlla, mu ne summa maarifatuma, topp nga xam la nga xam ne yuslihu dina yewala bihi si moom farada aynihi, muy faratay jëmam. Gannaaw ba nga waralee sa ngëm Yàlla, daf la lu si topp mooy nga dem xami la mooy li nga xamante ne moom mooy sa faratay jëm, maanaam nga dem nga jàng li nga xam ne moom mooy sa faratay jëm. Farata nag ñaari xaaj la: fardu ayni ak fardu kifaaya. Fardu kifaaya moom mooy farata bi nga xamante ne ñenn ñi su ko defee wàcc na ñi si def, waaye ñu ko ñenn ñi suñ ko deful wàccul kenn. Comme julli néew, ñenn ñi su ko defee wàcc na ñi si des, waaye ñenn ñi suñ ko deful wàccul kenn. Am na ñu ne déedéet, fardu kifaaya mooy ñu ko doy suñ ko taxawee wàcc na ñi si des, waaye ñu ko doy suñ ko taxawee wàcc ñi si des. Julli néew, ñu ko doy suñ ko taxawee wàcc na ñi si def, waaye suñ ko doy nag wàccul kenn. Fardul kifaaya mooy loolu, mooy fardu kifaaya. Fardu ayni mooy farata bi nga xamante ne ni ki kenn mënul ko defal, yow rek yow yaa ko mën a defal sa bopp, comme julli wala woor wala jàpp. Loolu kenn mënu la ko defal, yow rek yow yaa ko mën a defal sa bopp. Maanaam sax soo gisoon nit di julli, nga ne ko soo paree jullil ma, moom donte julli na ba pare, su paree sax ne dalay julli, du tax julli boobu wàcc la. Dégg nga, yow rek yow yaa ko mën a defal sa bopp. Moo tax mu jox la ay misaal ka ahkaami solaati, comme ni ko attey julli, wa taharati ak attey laab, wa siyaam ay attey koor. Yooyu noonu yëpp danga war a xam lan mooy seen atte, ndaxte fardu ayni la si yow, yow rek yow yaa ko mën a defal sa bopp, kenn waru la ko defal. Danga war a xam atte julli, ndax julli su yàqoo nga mën koo defar, attey woor nga xam lan mooy yàqu koor, ak attey laab nan la ñuy laabe. Mu ne wa yajibu dina war alayhi suma kalaf an yuxaafisa mu watu ala xududillahi, si frontière Yàlla yi, wa yaqifa mu taxaw inda amrihi si ndigal Yàlla yi, wa nahyihi mu bàyyi Te ay teram. Mu ne dafa war ci mukalaf bi mu wattu frontière Yàlla yi ba du ko jéggi. Nu muy wattee frontière Yàlla yi mooy mu def lépp lu ko Yàlla digal, bàyyi lépp lu ko Yàlla tere. Su dee Yàlla daf ko digal mu def, mu tere ko mu bàyyi, su boobaa wattu na frontière Yàlla yi. Mu misaal, Yàlla digal nañu ñu julli, digal nañu ñu woor, digal nañu joxe azaka, dégg nga. Waaye Yàlla tere nañu njaaloo, tere nañu sàcc, tere nañu naan sànkara. Kon nañu def ay digalam di bàyyi tereem. Loolu ku ko def wattu nga frontière Yàlla yi. Waaye yooyu noonu tamit soo bàyyee ay ndigalam, soo defee, Yàlla digal nañu ñu woor, digal nañu ñu joxe azaka, digal nañu ñu julli, waaye tere nañu njaaloo, tere nañu sàcc, yooyu noonu yëpp. Kon su fekkee lim la digal yow defoo ko, waaye lim la tere yow yaa ngi koy def, su boobaa tamit watoo frontière Yàlla yi. Balaa ngay wattu frontière Yàlla yi mooy nga def lépp lum la digal, nga bàyyi ay teram. Te tamit digal nañu julli tisbaar ñeenti rakan, kon bul sawar ba julli juróomi rakan, waaye tamit bul teyal ba julli ñetti rakan, dégg nga. Mu ne waaye Tuuba mu tuub ilallahi jëm ci Yàlla subhanahu wa taala qabla an yasqata, njëkk muy sàñña alayhi si moom. Am na ñu naan nag njëkk muy mer, waaye mer borom xol moo koy def. Léeg-léeg nga toog rek sa xol sedd gi, nga ah kii tey moom tey dafa kontaan, waaye nga toog léeg-léeg nga toog rek commencé fotu mer, ñu ne kii tey dafa mer. Waaye mer borom xol moom moo koy def, waaye Yàlla du mer. Ko war na si mu kalafi su defee bàkkaar mu gaaw tuub balaa Yàlla di koy mbugal. Nit ki nag warul nekk di def bàkkaar, def bàkkaar, def bàkkaar ba naagu si yërmaande Yàlla, ba foog ne léegi moom Yàlla mëntu koo jégal, dégg nga. Yàlla moo ngi wax si Alquran: qul ya ibadiya allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru zunuba jamia innahu huwa alghafuru rahim. Yàlla mu ne yéen ñi nga xamante ne ëppal ngeen seen bopp si mooy Yàlla, mooy ñi nga xamante ne moom dañuy nekk di jël alalu jàmbur yi, di sàcc, di njaaloo, di fen, di jëw, di def lu nekk. Yàlla mu ne yéen ñooñ noonu bu leen naagu si yërmaande Yàlla ba foog ne léegi moom bi Yàlla mënta leen jégal. Yàlla mu ne moom mooy jéggale bàkkaar yépp, inna Allaha yaxfiru zunuba jamia, moom maay jéggale bàkkaar yépp. Yàlla mu ne innahu huwal ghafur rahim. Kon Yàlla aji jéggalaa kon la, aji yërmaan kon la. Kon lépp loo def si bàkkaar rek, lu mu bari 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 rek, bul naagu si yërmaane Yàlla, jàpp ne Yàlla mën na la jéggal, dégg nga. Te nit ki saa bu defee bàkkaar, saa bu tuubee, Yàlla mën na ko jéggal. Waaye nag su xasee ba dee te tuubutoon, bépp bàkkaar bu mënti def Yàlla mën na ko jéggal. Waaye nag su fekkee daf lam bokkaale Yàlla, bu waaye Yàlla moom du ko jéggal, ndax Yàlla moo ne qul inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Yàlla moom moo ne du jéggale bàkkaaru bokkaale, dégg nga. Bàkkaaru bokkaale Yàlla moo ne du ko jéggale. Waaye nag nit ki su bokkaale wee te avant muy dee mu tuub, su boobaa Yàlla dana ko jégal, ndaxte Yàlla moo ne inna Allaha yaxfiru zunuba jamia. Waaye nag soo xasee ba dee te tuuboo bokkaale boobu, Yàlla du la jégal bokkaale bi, ndaxte moo ne inna Allaha la yaxfiru an yushraka bi, dégg nga. Kon nit ki saa boo defee bàkkaar, saa boo tuubee rek, Yàlla mën na la jégal. Sa dund lépp, jamono joo tuub rek, Yàlla mën na la jégal, ba mu des ci ñaari barab yi, mooy boo demee bay sukkuraat moom, soo tuubee Yàlla du la jégal. Te tamit ñaareel mooy jant bi buy fenkee xarfu, soo tuubee Yàlla du la jégal, dégg nga. Nit ki saa bu tuubee Yàlla mën na ko jégal, ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi nettali ci benn waay, mu ne dafa amoon benn waay, moom dafa nekk di rey nit, di rey nit, di rey nit, rey 99 nit. Léegi mu laajte fii boroom xam-xam, gaa yi yebal ko ci benn labbe. Labbe mooy chrétien buy beru di jaamu Yàlla.
Léegi bam demee ci làbbe bi, ne ko: man dama rey 99 nit, est-ce que su ma tuubee Yàlla dana ma jégal? Mu ne déedéet, soo tuubee Yàlla du la jégal. Léegi nag mu daldi rey làbbe boobu. Mu laajtewaat ku ëpp xam-xam fii, ñu ne ko ñu yebal ko benn boroom xam-xam. Léegi nag bam demee ci boroom xam-xam bi, mu ne ko: man dama rey 100 nit, ma bëgg a tuub, est-ce que su ma tuubee Yàlla dana ma jégal? Mu ne ko waaw, soo tuubee Yàlla dana jégal. Ana kan moo dox sa diggante sa borom sa ba soo tuubee Yàlla doo la jégal? Léegi nag mu ne ko: léegi nag balaa ngay tuub, ci kaw sart dangay génn dëkk bi nga doon mooy Yàlla, nga dem beneen dëkk boo xamante ne mosoo fa mooy Yàlla, nga daal di dem tuub. Léegi nag ba mu génnee dëkk boobu, mu di dem beneen dëkk pour dem tuubi. Léegi nag daal di dee jotam, heure dee jotam léegi jot, malaayika bi ñëw xëccu woon. Ba malaayika yi ñëwee, malaayika aljana yi ñëw, malaayika safa yi ñëw. Malaayika aljana yi ne dañ koy yóbbu aljana ndaxte kii daf loon dem di tuubi. Malaayika safa yi ne dañ koy yóbbu safa ndaxte kii daf loon nekk fii ci kaw suuf di mooy Yàlla rek. Léegi nag ci la Yàlla yeba benn malaayika defal ko jëmi doomi aadama. Bam ko defalee jëmi doomi aadama, léegi mu ñëw war leen atte. Kon nga jàngee ci ne loo mala doomu aadama, gis nga Yàlla nim ko terele, ndaxte Yàlla moo ne: walaqad karramna bani aadam. Mu ne ba malaayika bi ñëwee, léegi nag mu daldi atte ne dang leen di natt, da ngeen di natt. Su fekkee dëkk bi mu jugee moom moo gën a jege, mooy dëkk bi mu la mooy Yàlla, naka malaayika safara yóbbu. Su fekkee dëkk bi mu jëm moom moo gën a jege, naka malaayika aljana yi ñëw yóbbu. Léegi nag ñuy natt di natt ba dëkk bi nga xamante ne moom la doon dem di tuubi moom moo gënoon a jege, moom la gën a jege dëkk bu mu jugee. Dégg nga, lu gën a toll ni ay sarfe loolu la ko gën a jege. Kon nga xam ne loolu Yàlla ci jàpp. Léegi nag malaayika aljana yi daal di koy jël yóbbu. Gis nga Yàlla kon nu mu bëri yërmande. Dégg nga, mu ne wa shuruutu tawbati, sartay tuub. Balaa ñuy jàll ñëw wax lan mooy sart. Sart mooy li nga xamante ne suñ su amee mbir bi mën na am, mën na bañ a am, waaye su amul mbir bi mënta am. Comme jàpp, nit ki su jàppoo mën na julli, mën na bañ a julli, waaye su jàppool mënta julli. Dégg nga, wa shuruutu tawbati, sartay tuub, an nadamu mooy mu rëccu ala ma faata si lu paase. Sartay tuub bu si njëkk mooy mu rëcc si lu paase. Moo kii dafa reyoon nit, su boobaa naka rëccu. Dafa naanoon sàngara, naka rëccu. Lépp lum defoon si lu bon rek naka rëccu. Mu ne wan niyatu ak yéene allah yahuda du dellu ila zanbin jëm si bàkkaar fii ma baqiya si lu des min umri si dundam. Mu ne ñaareel bi mooy mu yéene lu des si dundam lu ci moyaat Yàlla. Dafa reyoon nit, na yéene lu des si dundam du ci moyaat, du ci reyaat nit. Dafa sàccoon, na yéene lu des ci dundam du sàccaat. Dafa njaaloowoon, na yéene lu des ci dundam du njaaloowaat. Kon boobu mooy ñaareel bi, mooy mu yéene lu des ci dundam du ci moyaat Yàlla. Waxu ne nag dafay assuré ne du moyaat Yàlla, ndax bàkkaar ku nekk mën na ko def, waaye moom bëgg-bëggam ak yéene mooy du moyaat Yàlla. Mooy an yatruka mu bàyyi almasiyata mooy Yàlla fi saatiha sarga in kaan nam nekk na mutalabisan di aji làmboo biha si bàkkaar. Mu ne ñetteel bi mooy su fekkee moom jamono jëmi tuub mu ngi làmboo mooy Yàlla bi, na ko bàyyi. Moom mu ngi nekk di mooy Yàlla ba pare ne day tuub, loolu mënta nekk. Dafay bàyyi mooy Yàlla bi dem tuub bi. Dañ ne sax soo jëlee gët sàngara tey nag mboom góor dem bay wan sa xel daj tuub, su boobaa nanga ko yàbbi nga dem tuubi. Dégg nga, kon yi mooy sartay tuubi, ñett lañ. Ñu ngi koy misaale ci nit ku dëgg xal safa. Nit su dëggee xal safa dana rëccu la moo tax mu dëgg xal safa bi, su doon tey du ko dëggaat.
Mooy tolloo nit ki su defee bàkkaar dana rëccu la moo tax mu def bàkkaar bi, su doon tey du ko defaat. Nit su dëggee xal safara dana yéene lu des ci dundam du dëggaat xal safara bi. Waaye tamit nit su defee bàkkaar dana yéene lu des ci dundam yépp du defaat bàkkaar. Te nit su dëggee xal safara du xaar kenn di koy wax teggi sa tànk, daf koy teggi sa saasi. Kon nit ki mooy tolloo nit ki su nekkee ci mooy Yàlla bi, bum xaar kenn di koy wax bàyyil mooy Yàlla bi te nga dem tuub. Dafa war a gaaw ci mooy Yàlla bi rek daal di dem tuub. Mu ne ñett yi ni moom mooy sartay tuub. Léegi nag ñu yokk ci ne maanaam nit ki su fekkee yow dafa am danga yoreloon alal jàmbur, su boobaa nga bëgg a tuub, dangay dem tuub, dangay dem delloo ko ba pare doog a tuub. Su fekkee nag danga ko delloo gisoo borom, su boobaa dangay dem jox ko mbokkam. Su fekkee gisoo ay mbokkam nga saraxal ko, mën na am tiyaabu boobu noonu mu yegg si moom. Mu ne wala yaxillu, du dagan, lahu ñaal mukallaf an yuwaqira mu yéexe a tawbatu tuub. Mu ne daganu si mukallaf bi mu yéex a tuub. Wax nañ mukallaf bi bu mu def bàkkaar, waaye moom sàggan na ba def bàkkaar, comme bu mu yéex a tuub te découragé bu mu ko taxa yéex a tuub, na gaaw dem daal di tuubi. Dégg nga, bu mu yéex a tuub na gaaw dem tuubi, ndaxte moom xamul heure deem kañ la, xamul tey la, xamul guddi la, xamul suba la, xamul gannaaw suba. Comme bu mu yéex a tuub balaa dee di ko ci fekk, na gaaw dem tuub. Mu ne wala yaqula bu mu wax xataa yahdiyani ba tam mu jubale ma allahu Yàlla. Mukallaf bi bu mu wax ne man de damay xaar ba Yàlla jubal ma, ma daal di jub. Dégg mu ne nit koo gis rek balaa muy am lu ci ëpp, balaa muy am dara dafay def sabab lu Yàlla daal di koy jàppale. Maanaam soo bëggoon xaalis dangay dem ci marché ba nga liggéey doog am xaalis. Xaalis boobu Yàlla la ko jox, waaye danga am ay danga def sabab. Danga bu bëggoon a añ doon nekkul dangay toog rek Yàlla daal di koy lexal, yaay jël sa loxo tibbal sa bopp daal di lekk. Yàlla la lexal, waaye yaay def ay sabab. Kon waroon na xaar ne waroo wax ne damay xaar ba Yàlla jubal moom ma doog a jub. Kon danga war a jug jéem di jàpp, di julli, di def lu baax, di bàyyi lu bon, Yàlla jubal la. Dangay def sabab, waaye doo toog ne damay xaar Yàlla jubal ma rek ma doog a jub. Mu ne fa innahu naka moom waa ji wax ne damay xaar ba Yàlla jubal ma ma doog a jub, min alaamati shaqaa, mu ngi bokk ci màndargaay taxee di. Mooy taxee di mooy suñ ko waxee mooy dugg safara. Moom waa ji wax ne damay xaar ba Yàlla jubal ma ma doog a jub, ngi lay wan ne kii nar naa dugg safara. Waaye waxuñ ne nag dina dugg safara, waaye nar na fa dugg, ndax mi ngi lay waxuñ ne nag dugg na fa de, ndaxte mën na dem ba ci kanam Yàlla daal di koy jubal. Wal xisdaani ak gàcca, moom su ko waxee war na mu ngi ñuy wan ne nar na am gàcca. Gàcca mooy ñu ñëpp def fi li lu baax, ñu dem ba ëllëg bis penc ñu war kenn ku nekk ani Yàlla li nga doon jëf, moom mu ñëw aniwul dara, aniwul zéro. Kon loolu gàcce féetewu ko kaw. Wal wa tamsil basirati ak far gisam xol. Maanaam moom waa ji wax ji ne damay xaar ba Yàlla jubal moom ma doog jub, mu ngi lay wan ne xol bi mi ngi commencé faaw. La mooy xol bu faaw? Mooy xol boo xamante ne dafay tëju. Maanaam ne doomu aadama su juddoo xol bi dafay weex tàll, waaye su demee ba mat mu kalaf su bàkkaar bu mu def dafay tomb si xol bi, bàkkaar bu mu def dafay tomb si xol bi, bàkkaar bu mu def dafay tomb si xol bi. Léegi nag su yàggee xol bi dafay faaru, comme ku jël sa big fooy rek ak sa kayit bu weex di si tomb, su yàggee kayit bi day ñuul wala mu bula. Kon xol bi noonu lay mel. Kon ku wax ne damay xaar ba Yàlla jubal ma ma doog jub rek, am na ñetti sart yuy dajee si yow. Mooy bu si njëkk mooy mu ngi lay wax ne nar na dugg safara. Ñaareel bi mooy mën na am gàcce ëllëg yawmal xiyaam, waaye nag mu ngi lay wax ne xolam baa ngi commencé faaw. Waaye yooyu noonu yëpp noonu nit ki mën na ko dindi. Lan moo koy dindi? Mooy astaghfirullah. Dégg nga, maanaam koo xamante ne xol bi faaw na, su commencé di wax astaghfirullah, yooyu yëpp mën na dindeek ba xol bi ba beesaat comme na meloon.
Mu ne wala wa yajibu dana war alayhi si mukallaf xifsu lisaanihi mu watu lamiñam min al faxshaai si wax ju ñaaw wal kalaamil qabih ak wax ju bon. Mu ne war na si mukallaf bi mu watu lamiñam ba ci wax benn wax ju ñaaw te du ci wax benn wax ju bon. La mooy wax ju ñaaw? Wax ju ñaaw mooy wax ji nga xamante ne nit ki su ko waxee, su fekkee nekk na nit ki rus, su ko waxee dina rus, comme tuur ndox mu jaar ci digg ba, dem dus mu jaar ci digg ba, yooyu noonu ay wax ji ñaaw la. Nit ki su ko waxee, su fekkee nekk na nit ki rus, su ko waxee dina rus. Waaye su fekkee nag nekkul nit ki rus, bu waa su ko waxee du rus. La mooy wax ju bon? Wax ju bon mooy wax ji nga xamante ne nit ki su ko waxee rek di ci am bàkkaar, wax ji nga xamante ne Yàlla xaraamal na ko, comme ay jëw, ay fen, ay rambaaj, yooyu noonu yëpp ay wax ju bon la. Nit ki su ko waxee daf ci am bàkkaar ndaxte dafa xaraam. Dégg nga, la mooy wax ju bon. Mu ne wa ay maani talaaqi ak ngëñee fase. Ngëñee fase nag ñaari xaaj la. Ngëñee fase ñaari xaaj la. Moom waa ji dafa wax ne sama jabar su defee nangam ma fase ko. Si misaal, moom dafa wax sama jabar su demee si sabar ma fase ko, su demee kër diw ma fase ko, su yéegee si kaw terrasse ma fase ko. Su boobaa jabaram su koy def rek fase bi tàbbi na. Dégg nga, beneen xaaj bi nag moom lañuy wax talaaqu taqdir, mooy fase natale. Maanaam kii ni amagul jabar, waaye def ne su ma amee jabar, sama jabar su ko defee fase naa ko, su ma amee jabar, sama jabar su xolookee fase naa ko, wala su demee kër diw dama fase naa ko. Su boobaa su amee jabar, jabar ji su ko defee rek fase bi tàbbi na. Su boobaa boobu la ñuy wax talaaqu taqdir. Mu ne wa intihaaril muslimi ak gëdd jullit. Daganu su mukalaf bi muy gëdd morom jullitam, di koy yuuxu, di koy wax lu nekk, daganu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne jullit kenn waroo ko gëdd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit mooy ki nga xamante ne moom jullitam mucc na si ay loxom ak làmmiñam. Mu ne wa intihaaril muslimi ak gëdd jullit kon daganu. Wa ihanatihi ak doyadaloo ko daganu su mukalaf bi muy doyadaloo mbokkam jullitam, di koy doyadaloo fu mu ko fekk, doyadaloo ko si biir nit ñi, doyadaloo ko, lool daf xaraam, daganul. Waaye bu fekkee doyadaloo ba xam ne lislaam may nal ko, loolu dagan na. Comme moom mi njàlloo, nga woo nit ñi, ñi ñëpp ñëw tiim ko, ñu jàpp ko, doo ko ay yar, doo ko ay téeméer yar, loolu yaa ngi koy doyadaloo si biir nit ñi, waaye lislaam may na la ko, moo def liñ koy doyadalee. Waaye su fekkee nag loo xamante ne moom defu dara, su boobaa nga doyadaloo ko dafa xaraam. Wa sax bihi ak ŋàññi ko daganu su mukalaf mi muy ŋàññi moromu jullitam, dégg nga, dafa xaraam. Wa taxwiifihi ak ragalloo ko fi xayri xaqin si lu dul dëgg sariya wa kay sariya. Daganu su mukalaf muy ragalloo mbokkam jullitam si lu dëgg sariya. Maanaam moom mi ngi koy ragalloo, mu naan koy dinaa la rey wala dinaa la jàmpaaka, wala mu naan koy dinaa la liggéey, naa la gàllaaj, loolu dafa xaraam, woo ko ragaloo, dégg nga. Te suñ koy ragaloo bum ragal, dégg nga, bum ragal, ndaxte jullit waruta ragal kenn ku du Yàlla. Waaye Yàlla moo ngi wax ne alladina yuballighuuna risalatillahi wa yaxshawnahu wala yaxshawna ahadan illa Allah. Mu ne Yàlla mu ne yéen ñi nga xam mooy ñi nga xamante ne moom ñoom ñooy jottali risaala Yàlla bi, mooy leetar Yàlla bi. Yàlla moom mu ne ñooñu ragaluñ kenn ku dul Yàlla. Kon jullit waruta ragal kenn ku dul Yàlla. Luñ la mën a dig, luñ la mën a wax ne dinaa la liggéey wala dinaa la rey, bul ragal, dégg nga. Waaye nag mën nga moytu rek, waaye bul ragal, ndaxte Yàlla moo ne yaa ayyuha allazina amanu xuzu xisrakum. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, moytu leen rek, waaye bu leen ragal. Kon jullit waruta ragal kenn ku dul Yàlla. Mu ne wa yajibu war na alayhi si mukallaf xifsu basarihi mu watu batam min an nazari su xool ilal xaraami jëm si lu xaraam. Mu ne war na si mukallaf bi mu watu bëtam ba nga xamante ne di ci xool lenn lu xaraam, dégg nga. Kon mukallaf bi war na xool bëtam ba nga xamante ne du ci xool lenn lu xaraam. Mukallaf bi suy xool lu xaraam, su yàggee mën na xelam mën na ci nekk, surtout nag mu nekk lu bon.
Su nekk di xool loo xamante ne Yàlla xaramal na ko, mu nekk di koy xool, su boobaa mën na dem ba nga xamante ne mën na ko jural musiba. Maanaam si misaal, Yàlla xaramal na ñuy xool jigéen di si bànneexu, te Xakim day wax ne: nazratun fa ibtisaamatun fa salaamun fa kalaamun fa mawidun fa liqaa summa zina. Nazratun xool, fa ibtisaamatun topp muñ, fa salaamun topp niyo, fa kalaamun topp wax, fa mawidun topp rendez-vous, fa liqaa topp daje, summa zina topp njaalo. Kon nag le njaalo bi fu mu jógee mooy si xool bi. Kon xool si xool la jógee. Kon xool lu danger la, bët lu danger la. Xool rek moom moo tax ba njaaloo ñëw. Kon su boobaa loolu xaraam la. Moo tax lépp loo xamante ne dafa xaraam rek dañuy fatt ay buntam. Wala yaxillu du dagan lahu ñeel mukallaf bi an yanzura muy xool ila muslimi jëm si ab jullit bi nazratin ci xool boo xam ne tuzihi da koy lox. Daganul si mukallaf bi muy xool mbokkam jullitam si xool boo xamante ne daf koy lox, mooy xool boo xamante ne yéenewul ko benn jàmm. Mu ngi koy xool waaye su sañoon mu feebar, mu ngi koy xool waaye su sañoon loxo bi damm, mu ngi koy xool waaye su sañoon musiba rek si lay nekk. Lool daf xaraam. Te jullit war dafa war a xoolee mbokkam jullitam comme nuy way jur di wo xoolee doomam. Jullit noonu la war a xoolee mbokkam jullitam, waaye war ko xool di koy di war ko xool daal te xolam di ci neex. Daf ko war a xool daal yéene ko jàmm, waaye bu mu ko yéene benn ay, dégg. Te jullit moom jullitam moom mooy jullit, moom mooy mbokkam. Te jullit moom mbokkam jullitam su amee naqar dafa war a am naqar, waaye su amee bànneex dafa war a am bànneex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ci benn xadis ne: masalu muminina fi tawaadudihim wa tarahumihim wa taatufihim ka masali jasadin wahidin iza staka minhu aduwwun tadaa lahu saa'irul jasadi bisahri wal huma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne jullit nu muy bëggee mbokkam jullitam ak nu mu koy fonkee ak nu mu koy yéenewee jàmm, mu ngi mel ni comme nit, maanaam doomu aadama, ci cëram yépp am benn cër bu ci metti. Benn cër su ci mettee, cër yëppoo koy yëg. Ba suñ tëddee nalaw, su guddi jotee su tëddee benn cër du nalaw. Kenn su ñëwoon dëgg ko ci tànk, cër yëppoo koy yëg. Kon jullit noonu la war a mel am mbokkam jullitam, dégg nga. Mu ne illa an yakuna lu mooy mu nekk fasiqan jaab kàccoor, fa yajibu dina war hajraanuhu mu togg ko. Mu ne lu dul nag mu nekk kàccoor, maanaam su fekkee ne kàccoor la, su boobaa dagan na mu koy xool bët yooyu noonu. Maanaam dañ ne kàccoor sax su fekkee mu ne su fekkee moom soo ko xoolee bët yooyu noonu, su boobaa dana dellu ci kàccoor, dana dindi kàccoor gi nekk ci lu baax. Su boobaa mën nga ko xool bët yooyu noonu, dégg nga. Maanaam su fekkee mën nga ko dindi, mën nga ko dindi. Su fekkee nag jaxasoo la laaj, mën nga ko jaxasoo nga dindi ko. Su fekkee nag da soo jaxasoo moom mu wàll la jikkoom, su boobaa dañ koy bàyyi. Waaye su fekkee tamit soo jaxasoo moom doo ko dindi si kàccoor bi, te tamit du la wàll jikkoom, su boobaa nag danga koy bàyyi rek. Mu ne wala wa yajibu dina war alayhi si mukallaf xisu jamia jawaarihi mu watu mboolem cëram mastataa kemte lay kàttanam. Mu ne dafa war si mukallaf mu watu mboolem cëram kemte lay kàttanam. Mooy mukallaf juróom-ñaari cër yi lañ wax ne su ko watee watu na mboolem cëram. Juróom-ñaari cër yooyu mooy bana ban? Mooy mu watu làmmiñam ba du ci wax lu xaram, comme lu mel ni jëw wala fen wala rambaaj yooyu. Mu wattu noppam ba du ci déglu lu xaram, comme lu mel ni musique, dégg nga. Wala te tamit mu wattu biiram ba du ci dugal lu xaram, comme muy lekk riba yooyu tere nañ ko. Muy mu wattu loxam ba du ci jël lu xaram yu mel ni sàcc. Mu wattu tànkam ba du ci doxee jëm ci fu xaram, lu mel ni muy dem ay sabar ak yooyu, dégg nga. Mu wattu tookaayu ndoxam ba du ci dugal fu xaram.
Te tere nañ ko njaaloo yooyu. Kon juróom-ñaari cër yépp su ko wata wattu na mboolem cëram. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku ma wattu ñaar yi wattu naa la àjjana, mooy ku ko wattul tuurkaayu ndoxam ak làmmiñam. Te làmmiñ sa bés bu nekk rek cër yëpp dañ naan koy làmmiñ soo jubee ñu jub, waaye soo jéngee ñu jéng. Dégg nga? Kon juróom-ñaari cër yi yëpp moom lañu wax nga wattu ko. Mu ne wa an yuhibba boy bëgg lillahi ngir Yàlla, wa yubxida boy bañ lahu ngir Yàlla, wa yarda bay gërëm lahu ngir Yàlla, wa yaxdaw bay mer lahu ngir Yàlla. Neena mukallaf suy bëgg na bëgg ngir Yàlla. Bëgg ngir Yàlla mooy na bëgg li Yàlla bëgg, bëgg nit ñu baax ñi, bëgg lu baax. Loolu mooy bëgg ngir Yàlla, mooy ñu bëgg nit ñu baax ñi. Waaye su fekkee ne dafa gis kàccoor bi ne moom la bëgg, wala mu gis naan sàngara bi, naankatu sàngara bi mu ne moom la bëgg, wala njaalookat bi mu ne moom la bëgg, su boobaa bëggul ngir Yàlla. Mu ne mukallaf yi suy bañ na bañ ngir Yàlla, dégg nga? Te suy gërëm na gërëm ngir Yàlla. Gërëm ngir Yàlla mooy mukallafi maanaam kenn su ñëwee jox ko xaalis bu mu leer na ne ko xaalis bii nii fu mu jógee baaxul, si num ko maanaam bu mu ko amee dafa xaraam, mu koy gërëm, gërëmul ngir Yàlla, dégg nga? Mu gërëm ngir Yàlla mooy su fekkee dagan na mu gërëm ko, su boobaa kooku noonu Yàlla gërëm na ko, gërëm na ngir Yàlla. Mu ne buy mer na mer ngir Yàlla. Maanaam mer ngir Yàlla mooy koo xamante ne suñ tooñee lislaam mu mer, suñ tooñee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mer, waaye suñ waxee diine bi lu ci bokkul mu mer, su boobaa mer na ngir Yàlla. Waaye su fekkee moom ku ko xusi rek wala ku ko cos rek mu mer, su boobaa merul ngir Yàlla. Mu ne wa ya'muru muy digle bil ma'rufi si lu baax, wa yanha way tere anil munkar si lu bon. Mukallaf yi suy digle na digle lu baax, waaye tamit suy tere na tere lu bon. Suy digle na digle lu baax, mu mel ni julli wala woor wala joxe azaka wala wax lu baax. Suy tere na tere lu bon, comme lu mel ni fen, jëw, rambaaj yépp loolu noonu naka tere. Waaye su gisee lu bon di koy digle, gis lu baax di koy tere, su boobaa loolu dafa xaraam. Ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man raa minkum munkaran fal yugayyir bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yéen ñi nga xamante ne yéen a gis lu bon, su ngeen gisatee lu bon na ngeen ko dindi seen kàttan. Su ngeen ko munta dindi ci seen kàttan, ngeen dindi ko ci seen làmmiñ. Su ngeen ko munta dindi ci seen làmmiñ, ngeen naqarlu ko ci seen xol, ngeen ñaan Yàlla, Yàlla dindi ko. Kon li mooy darsu tay bi. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.